Sëtu Cheikh Ibra Fall. Maa la ko wax, maa la ko wax. Ah, Alpha nag bu ko kenn fàtte. Diop de ñëw na ak général Diop de xale bi def ndam lu rëy ni barki dem. Diop de ñëw na, général bu Yëmbal ñëw na.
Ndeysaan, l'école de lutte Boy Niang en action. Zambala, Boy Niang, Calme Ndour. Mais Calme, namm naa la de.
Maa la raw.
Mais Calme, namm naa la.
Maa la raw, maa la raw.
Maa ra namm nga takk sa ngemb.
Man instant bi sama papa laay déglu.
Ah. Léegi mu wax la ko.
Maa la ko wax, Diop de ana général.
Ah. Ndeysaan Zambala. Mais Zambala, dam laa invité émission nga toog.
Dama ne waa Yëmbal mbooloo ngi noonu,
Mais Zambala dana ñëw ci émission yi.
Waaw, man maa déconnecté woon si làmb ji quoi, comme làmb bëgguma
waa Yëmbal mbooloo da
Waaw.
ma déconnecté rek.
ngeen a bokk ci lamb.
Mais ñëwal nag waxtaan ak man.
Mënuñoo bokk si làmb.
Waaw.
Waaw, di def lu ne si làmb, di mobiliser, di def lépp li làmb soxla lépp ñu di ko def, te
100% Yëmbal. Dama ne
Waaw.
mënuñoo bëre.
ni Parcelles demee,
Du yoon.
C'est pas normal ñuy ñëw c'est pas l'appel ñuy ñëw si làmb di taxawaal nit ñi dañuy gis.
Guédiawaye demee ko noonu, Pikine demee ko noonu.
Ah.
Am déet?
Maa la ko wax,
Dëgg la.
Waaw, soxla lu ñëw bëre ke dañuy toog rek wóoru.
Ah.
maa la ko wax.
Dëgg la.
Waaw,
Am naa xaar mu gaaw.
Mais sa yaram kan lay laaj?
bëre kese, ñun ay mbër lañ.
Aw ma temps de,
Ah.
Ñun ay mbër lañ.
Oh,
Waaw.
Waaw, dañoo tàggat ci làmb, ay bërekat lañ, ay mbër lañ, dañoo saf sàpp ak làmb.
mais li booy di wax mun naa ko wala
Ah.
Wax dëgg yàlla, dañoo war a bëre, dañoo bokk ci làmb.
Dëgg la. Da ngaa war a bëre. Billaay sa Zambala, da ngaa war a bëre.
War a bëre moo tax, war a bëre moo tax ma déconnecté ci làmb.
Am nga taay bi, am nga lépp.
Làmb du ma gis, kenn du ma gis, wallaahi.
Wallaay. Ndeysaan.
mais liggéey bi nice na. Liggéey bi nice na. Bilaay rafet na.
Boy Niang, man nag sama liggéey nice na wala?
Non, yéen ñëpp.
Ah.
Parce que yéen ñëpp da ngeen a ñëw pour yokk làmb.
Dëgg la.
Xam nga làmb léegi léegi amatul ay yor caméra, léegi téléphone mi ngi job lépp.
Ah. Waaw. Dëgg la.
Waaw, yéen a ngi indi seen tous ci làmb, loolu rafetlu nañ ko.
Ah.
Macha Allah.
Mais yow kañ ngay ñëw matinal des sports? Yow sa frère di am émission 2 ans mu soo fa toog.
Am man sama wax yombul nag.
Waaw.
Mais dinaa ñëw. Yow yaay sama benn yombul.
Kañ ngay ñëw?
Yow kenn mënu wax làmb te waxu la.
Mais namm naa la.
Ci rukk bi.
At bi benn yoon lay wax.
Mais Boy Niang, namm naa la de.
Non, maa la raw. Maa raw baax.
Mais Boy Niang ren naroo bëre, loolu lu mu lay def?
Waaw, bilaay walaay, nga gis nga rek nu mu demee.
Ah.
Mais comme waa ji mi ngi ci leneen.
Waaw.
Gars yi man nañ ma yóbbu ci leneen.
Ñu yóbbu la si leneen.
Ci leneen, waa toog bi xaar ma.
Mais roi des arènes bi amul avance.
Non, mais waxuma kenn, mais dama ne.
Man maa wax man.
Comme moom mi ngi ci leneen.
Waaw.
Gars yi nañ ma yóbbu ci CNG, nañ ma yóbbu ci leneen.
Mënatoo xaar, mënatoo xaar.
Aw ma temps bi.
Defal nii, defal nii ba xool.
Aw ma temps bi, aw ma temps bi.
La ilaha illallah. Boy Niang nee na mënatul xaar.
Mais mbër, félicitation.
Dafay ngoog. Moo saf lamb ordinateur.
Waaw, incha Allah.
ah, maa la ko wax. Waaw, président, président,
Boy Niang, looy wax si ordinateur?
Waaw, liggéey nañu bu baax.
Waaw.
Doon dañuy ñëw rek ñaan yàlla suñu borom may ñu ndam, incha Allah.
Ah.
Liggéey na bu baax te moom champion la.
Waaw.
Ba pare ordi comme li ñu wax rek, ñun école de Boy Niang dañoo bëgg beneen ordi bu bees.
Waaw.
Ci niveau lutte avec frappe.
Waaw.
Beneen ordi, incha Allah.
Dëgg la. Ada Fass Liss Ndiago stade bi mel nii.
Combat bu neex la.
Waaw.
Waaw. May rappelé Boy Niang Sa Thiès.
Waaw.
Combat de génération la.
Ndeysaan.
Yàlla yàlla def jàmm.
Ah, ndeysaan. Ndeysaan. Boy Niang 2.
Sam sam.
Sama sëriñ, nuyu naa la. Naka confiance bi? Ndeysaan. Jàmbaar jàngoog ordi ngoog. Ordi ngoog.
Boy Niang booy takkal mbër ngemb heure bii nii. Sa xel dina sori de.
Serigne Mbaye. Serigne Mbaye. Ana nga. Serigne Mbaye.
Diggante Pikine la Guédiawaye.